Yaa Seyda, tey ñu fas yéene waxtaanee lépp loo xamante ne jigéen dina ko soxla ci biir néegu sëyam, ci li nga xamante ne mooy sunu yaay soxna Khadija, li mu doon dund ci néegu sëyam.
Waaw, soxna Fanta, bu ñu waxee tey ku ñuy waxtaane mooy dame de valeur. Ku ñuy waxtaane mooy borom qualité. Ku ñuy waxtaane mooy jigéen yu ne. Jigéen bu ne war na roy ci yaa Khadija. Ndax bu njëkk at taxaaratu lañ ko tudde woon. Dafa laab baatin ya wa zahir ya, biir ak bitti. Balaa muy dugg ci diine bi dafa laaboon. Bi mu duggee ci diine bi tam mu gën a laab. Beneen bi mooy ñuy waxtaane ci moom dame de valeur ndax jàppale bi mu jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni, Fanta. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ubbi xol yi tëju woon. Bi mu ñëwee, bi ko Yàlla yónnee, xol yi tëje woon mu dugal ci leer, l'islam tàbbi ci biir. Mu ubbi bët yi nga xamante ni daaw ñoon gis Yàlla, daaw ñoon dégg Yàlla, mu ubbi bët yi leer, nopp yi leer. Kooku mooy Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw mu jàppale ko. Moom yaa Xadija, jikkoom neex ma lool nag, neex Sénégal ñëpp, moo tax tey ma ni nañu waxtaane ci moom. Muy dame de valeur, yoroon xaalisam, yoroon richesse am, waaye bewul. Tànn ki gën ci góor ñi, waaye ki mu tànnoon amul, waaye am na Yàlla. Mu tànn ko, mu jox ko léppam, jox ko boppam, jox ko alalam. Moom yaa Xadija, jàppale ko biir ak bitti, suturaal ko. Li njëkk li ma gën neex ci moom mooy li mu suturaal borom këram. Soxna Fanta, tey lu barewul ci jigéen ñi. Waaw, suturaal sa borom kër. Dinañ ci xuus, xam naa ni bu yàggee. Waaye dafa suturaaloon borom këram, jàppale ko. Waa Màkk yépp ragale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir yaa Xadija. Ngir lan? Personnalité. Dafa amoon personnalité, kenn ñemewu ko. Naam sax tey boo amee alal dinañ la ragale ngir alal bi, waaye moom dafa amoon alal ba pare am personnalité, ndax moo doon jàppale waa Màkk yëpp. Xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis ka yorul liggéey, dafa doon sàmm. Mu ni ko kii de war naa ko tànn. Mu jox ko xaalisam, mu ni ko demal jaay. Mu dem di jaay di ñëw. Bu ñëwee mu gis sallallahu alayhi wa sallam, bu ko joxee xaalis bi, yonent bi day ñëw versé ko li mu koy jox, toog na le. Mu ni nag kii nag naa seet ci moom jikko yii, am na yu ma gis ci moom, kon naa ko jéem ma dem ma laaj ko mu denc ma. Kon jigéen day laaj bor góor mu denc ko.
Mu denc ko,
waaw.
Am na solo.
Waaye tamit du góor boo xamante ne kenn la ci àddina.
Sallallahu
alayhi wa sallam. Donc jamono boobu ak jamono bii, parce que genre couple boobu pour gis ko léegi jafe na. Parce que jigéen yor alal ba pare, góor ñoo topp ko mu ànd ak moom ci siraatal mustaqim, sans intérêt wala dara di ci am. Léegi kon bu fekkee ne gis nañ genre cas yooyu, muy lekk lu raar, ndaxte li ñu doon gis ci ñoom, ñi ay nit ñoo xamante ne ñu unique lañ. Amatu fi léegi, moo tax kon jafe-jafe yi am ci jamono bi ñu gisee cas yu mel ni yooyu.
Waa, xam nga yu njëkk bi njëkk ba tey mooy dox, ndax ñoom dañu dox, dañu tegoon seen tànk li alxuraan wax. Kon jigéen yooyu ba tey, wolof dafa ni fi ndox doon taa,
boo demee fekk fa tepp tepp.
Kon jigéen bu xam day jël tànkam teg ko ci alxuraan. Waaw, yaa Xadija dafa jëloon tànkam teg ko ci alxuraan li mu wax. Waaw, li taskunu ilayha, Yàlla subhaanahu wa taala dafa ni yéen soxna yéen ay dalal borom kër yi, ay alxuraan la. Mu jël mu teg ci tànkam. Kon yonent bi salaa sallam saa bu demee bu amee jafeñ-jafeñ bi ko Yàlla waxee fad'uhum laa ilaha illallah, woo leen ci laa ilaha illallah. Yaa yonent bi salaa sallam ci la problème commencé. Fasda bi ma tuumaruna, ñu ni ko kii kaahin la, njabarkat la, woykat la. Ah, ñu ni ko wérul. Bu gestoo ñëw ci yaa Xadija. Kon soxna si, yow Faatu,
jigéen yàgg naa dalal góor.
Kóllëre la ñuy dawal. Gis nga kóllëre boobu bu njëkk ba ba tey soxna yaa ngi koy dawal, ndax sunu borom moo wax ni awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ula, na ngeen sàmmante kóllëre ndax bu ëllëgee Yàlla day laaj kóllëre. Soxna su baax soosu ba tey mi ngi fi, ndax da ngay sàmm kóllëre ngir lan? Sama borom kër amoon na denc ma, bi may dugg ci moom dafa amoon, amul, bu ma daw kóllëre. Boo xoolee démb di nga ko téye. Sama borom kër bu njëkk ba kat amoon na at yoo âge yoo xamante ni tàngul woon, léegi nag dafa commencé dafa tàng. Kon lu xew, kon naa toog téye gérer sama ménage. Loolu yëpp sama borom kër ku bëggoon, ndax ku nekk boo nekk sa borom kër xam nga jikkoom.
Yaa Xadija nag loolu rawee jigéen ñu bare, dafa xamoon jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ko yaa Xadija defal yëpp, bi yaa Xadija génnee àdduna la denc yaa Aïcha ak Sawda. Ñu ngi naan xilaaf am na ndax yaa Aïcha moom la njëkk denc wala Sawda. Waaye daal li am am daal, ginnaaw ga am na ay soxna yu bare, waaye yaa Aïcha dafa ni ko: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa razaqallaahu xayran minha. Mu xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa Aïcha, mu ni ko: yow, ndax Yàlla subhaanahu wa taala am na ku gën, am na kum la wërsëgal ku gën yaa Xadija? Ndax Yàlla subhaanahu wa taala wërsëgal na la ku gën yaa Xadija? Ndax xam ngeen soxna wërsëg la, njaboot wërsëg la. Ah, sallallahu alayhi wa sallam ni ko: laa wallaahi ma razaqani xayran minha. Yonent bi ni ko: déedéet, yow yaa Aïcha, ku gën yaa Xadija Yàlla subhaanahu wa taala musuma ko jox. Lu ngeen di jàngat foofu, soxna yi?
Macha Allah.
Góor ñi tey ñi am wujje, ñiy wujje tey jafe na tey seen soxna wan leen ginnaaw wala ñu divorcé. Waxuma ñëpp de. Sa wujju ni la yow sa aawo bi fi nekkoon wala sa ñaareel bi fi nekkoon, da ngay ragal.
Parce que loolu jigéen mi ngi koy def ci natt boppam.
Debaa leen foofu yéen it, debaa leen foofu.
Jigéen mi ngi koy def des fois ci natt boppam. Yu bëri góor a ngi ciy dugg, boo moytul ñun ñoo ko ciy dugal. Kii Fatou Diouf mën naa ko wax. Parce que tey li mu wax ni dafa am solo ba nga xamante ne am na ci question yoo xamante ne jigéen warul sax di toog di ko laaj jëkkëram wala di ci waxtaan ak jëkkëram. Lu ci mel ni maax sa aawa kan nga gën a bëgg wala nangam ak yooyu.
Yooyu xam nga yow Fabel, yooyu ay feemu jigéen la rek.
Ay feemu jigéen la.
Ay feemu jigéen la, ah yaa Seyda.
Su ko defee Fatou Diouf mi ngi koy wax léegi, ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn la woon, du ñaar. Ah, xam nga ne loolu mu tontu bareetul ci suñu góor ñi nga xamante ne boo ñaaree ak ñoom ci néeg, soo nee kan la, mu ne la yow la.
Yow la. Su demee ci kee mu ne ko yow la.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga lu ci gën a li gën a neex mooy dëggu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko yaa Xadija bi mu ko waxee ni amul ku yaa ku ma ku gën a yaa ku gën yaa Xadija.
Ndeysaan.
Xam nga dinañ ko laaj pourquoi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko amanat bi xiina kafara bin naas. Yonent bi ni ko yaa Aïcha, yaa Xadija moo ma njëkk dëggal bi ma ñëpp weddee. Ma ñëpp weddee, waa Màkk biñ ma weddee, bi ma gestoo ci yaa Xadija. Xanaa xamu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yonent sunu borom mi mu ko waxee fasda bi ma tuumaruuna, bi mu fu mu génn yéeféer yi dañ ko doon reetaan, di ko wax dafa dof, di ko wax njabarkat la. Waaye dañu daan fekk sallallahu alayhi wa sallam am na benn Uqbata bun Muaytin daf ko fekkoon benn bés ci kaaba gi, sallallahu alayhi wa sallam mi ngi sujjóot di julli, mu ñëw jël tànkam teg ko ci baatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko ci tegee, seen naa Aliyun riire fa la ñëw xëcc waa ji ni ko xanaa da ngeen di rey kii? Kii daf leen woowe ci Yàlla rek la leen woowe, jaamu leen Yàlla ngeen bàyyi xërëm yi. Mu xëcc Seydina Aliyun moom Uqbata. Bi mu ko xëccee, Seydina Aliyun randu fee, mu jëlaat sallallahu alayhi wa sallam, mu jël loxoom xëcc karaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël kaalaam moom daal di xëcc loosu yonent bi lëmas ko ci xëcc yoo xëcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ni lu koy xoj. Seydina Aliyun ñëw daal di koy xëcc mu dali fële. Sallallahu alayhi wa sallam wutali kan? Ci kan la wutali?
Soxna Khadija.
Wutali ci yaa Xadija.
Macha Allah.
Yaa Xadija dalal ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa Xadija jigéen ju baax, yaa Xadija dafa taxaw woon sallallahu alayhi wa sallam taxawaayu ndey, taxaw woon ko taxawaayu baay, taxawee ko taxawaayu rakk, sœur, taxawee ko taxawaayu jigéen.
baay, Jigéen.
Kooku mooy yaa Xadija bintu Xuwaylidin. Kooku nag seede boobu sallallahu alayhi wa sallam ma Màkka bi ma waa Màkka weddee, yaa Xadija moo ma njëkk gëm. Bi muy metti moom laa gis.
Nan la suñu yaay Xadija réagiré bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ci moom?
Bi mu ñëwee ci moom, xam nga bu njëkk bi mooy ca xaarul xiraat, ca fi muy dem ca montagne ba.
Montagne
yaa Xadija daf ko daan jox yóbbal ni ko demal. Bi mu demee nag, Yàlla def Jibril ñëw nekk jëmm nit, ñëw daal di ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaq. Mu ñëw wax ko ñetti yoon. Daf ko njëkk xamal ni xamal sa jàngal sa turu borom. Musaa ko wax jàngal. Yonent bi ni ko du sama aada, fekk ma may jàng, xaw ma luy jàng. Mu bàyyi ko mu wutali yaa Xadija. Bi mu wutalee yaa Xadija, mu ni ko zambiluni zambiluni, sàng ma sàng ma, dasiruni dasiruni. Yaa Xadija tëral ko ci tànkam, Jël sàngu ko. Jigéen ju baax mooy li taskunu ilayha, li sunu borom waxoon. Yaa Xadija jëfe na lool. Mu dalal borom këram ni ko: yow wallaahi lam yusikallaahu daarayn, Yàlla du la toroxal ci àdduna ak àllaaxira. Lu tax? Ndax seede naa la yii, seedeel naa la yow Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu jëloon alalu nit ëpp ko doole, yaay taxaw ba borom jël alalam. Bu ñu sonnaloon nit ki, tooñ ko, comme tey li xew, yaay taxaw ba revendiquer ba mu jot àqam. Bu nit amul, bu ñëwee ci yow nga may ko, boo amulee nga wax ko wax ju neex. Kon yow nan la lay Yàlla di la rusuloo ci kaw àdduna? Du ne, du ne.
Mais yaa Seyda, jamono juñ toll nii, Fabel, bari na soxna yi nga xamante ne lii nga wax ni ci soxna yaa Khadija, jigéen ñu bari dund ñu duñ ko dund, parce que tey jii seeni borom kër bu ñu xasee am tuuti rek, amaana ku góor ki ay mbokkam bu ñu ñëwee, yow ku jigéen ki am na kanam yoo xamante ne yi ngay won sa mbokku jëkkër ba nga xamante ne ñoom dootuñu ñemetee ñëw. Est-ce que jikko yooyu mi ngi dox?
Jikko yi am na ñi nga jigéen ñi nga xamante ni dañoo nekkuñu dame de valeur. Maa ngi jéggalu ndax jigéen laa.
Jigéen, waaw.
Ndax jigéen si boppam, soo bëggee sa borom kër, da ngay bëgg lépp lu takk ak moom, donte léeg-léeg dina am ay problème. Waaye yow, comme yow bëgg nga sa borom kër rek, bëggal ñëpp. Xam nga soxna Fanta, li nit ñi réere mooy àq.
Ah.
Gis nga, boo nekk ak sa borom kër, dawal àq. Sa yaayu borom kër, dawal àq. Say rakki borom kër, dawal àq. Say dëkkaale, dawal àq. Yow fexeel yow.
Loolu jafe na léegi de.
Aussi ñi ngi wax ni sëy fii ci Sénégal, yaa Seyda, tamit lu xaw a metti la.
Metti la de.
Lu xaw a metti la pour nga daj ñëpp dina doon lu jafe. Te boo da nga ciy rey sa bopp en général, des fois dem ba ci biir.
Àq bi mooy
dootuñu gis boo daan def ba xëy defatoo, dootuñu ko gis. Loolu it nekk luñ problème bu ñuy jànkonteel jigéen ñi.
Waaw, xam nga àq bi mooy tooñ. Àq bi may wax mooy yow fexeel ba bul tooñ kenn. Léeg-léeg nit moom day tooñ léeg-léeg, ndax mënoo ñàkk bañ a tooñ.
Munta ñàkk.
Waaye bul yoreel kenn àq. Luñ la bundu xataal, luñ la sonal, yow fexeel ba bul yoreel kenn àq. Boo yorul kenn àq rek, Yàlla dal la jàppale. Yàlla, gis nga, boo jëlee sa tànk jéem ko teg li Yàlla santaane, ala kulli haal luñ la sonal sonal, am na tey mariage yu bare tas nanu, ñeneen ñoo koy tas, du borom kër yi. Waaye nag
ak goro yi am na tamit ay goro.
Mooy loolu rek, mooy entourage bi moom moo koy tas. Waaye yow fexeel yow ba sa li Yàlla santaane rek nekk ci. Bu ñu tasee tam ñoom ak Yàlla, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku tas teqale diggante jëkkër ak jabar, ndey ak doom, wala yaa xam yaa xam, boo lëgee du gis kanamu Yàlla. Te ku gisul waatu Yàlla, jëmm Yàlla, doo dugg àjjana. Xanaa booboo gën a garaaw.
Waaw.